Tuddee te mu tax ñu teew fi, bu ñu xamoon baatinam, du tudd nit mukk te nit kooku du nekk, du tekki, mënul nekk, ndax borom wilaaya la, Yàlla moo ko ko may. Nit ku baax la, Yàlla moo ko ko def. Jaamu Yàlla xaqan, ñett yi nga xam ni moom la ñuy wut ci sëriñ yépp, Yàlla da koo def ci moom. Sëriñ war nga mën a nekk cheikhul muallim. Yàlla def na ko, waxoon naa ko fi daaw. Képp ku jàng fii arab wala jàng ba yeewu ci xam-xam, Yàlla ak jëmmam, programme bi mu fi teg, ñépp ci lañu bénéficié wu ba tey jii dëkk bi mën a am ay imam, mën a am ñoo xamante ni tey mën nañu demal seen bopp. Yàlla mayaat ko mu nekk cheikhul murshid. Cheikhul murshid nag mooy koo xam ni boo nekkee ak moom dalay yar ci Yàlla ba nga am ay teggin yoo xamante ni lépp lu Yàlla bëgg a def, santaane, nga jaar ci. Kooku Yàlla may na ko góor googu. Kon cheikhul murshid la. Mu nekkaat tamit cheikhul murabbi, wala sax nga yokk ci cheikhu muraqi. Nit la koo xamante ni bu dajeek jaamu Yàlla, dana la yar ci Yàlla, yar la ci xam-xam, yar la, yar sa ruu ba nga mën a jaamu Yàlla comme ni ko Yàlla bëggee. Kon sëriñ boobu mooy ki nga xam ni moo tax ñun ñu teew fi tey. Ndax nit booy ñëw ci béréb, na nga xam li la tax a jóg lan la. Xëy na ku nekk mën na wax ni rek xam naa wala dégg naa ñuy wax ni kan mooy Cheikh Abdallahi Ciss. Damay ni jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla bu ragaloon Yàlla. Dama ni suufiya, nit la koo xamante ni Yàlla mayoon na ko mu toppoon mag ña ba mu nekk muqaddamu Cheikh Ahmad Tijani. Yàlla baaxe woon ko nekk mu bokk ci ñi nga xamante ni moo bokk ci xawaasul xaas. Ba ma nee xawaasul xaas, mooy ñi nga xam ni Yàlla dénk na leen mbootu tariqa Cheikh Ahmad Tijani. Loolu moo fi sampal liñ fi nekkee tey. Ah, kooku nekk xam ko yomb na ci zaahir, waaye xam li mu làmboo, ku Yàlla baaxee rekk yaa koy am. Waxoon naa ni sànq seyxul muallim la, maanaam njàngale diine mooy liggéeyam. Te képp kuy jàngale diine, yonent bi moo wax ni xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki dem jàngi alqur'an ba pare tourné di ko jàngal jaamu Yàlla yi. Dafa naa tànt bi ñu toog nii, xëy na xale yi mujjee ñëw, ñi mu jàngal bari nañ fi, te ñi génnee ci école am toog fii ci tànt bi, ñi fi nekk jàngee ci alquran école am, boo leen génnee ci tànt bi, am na lu bari loo xam ni du fi des. Kon kooku bu ma nee cheikhul muallim la, kon mérito na sax bis bii. Ñaareel ba, cheikhul mursid la. Wax naa sànq, cheikhul mursid mooy ki nga xamante ni daf lay yar Ci diine, yar la ba nga xam sa bopp, yar la ba nga xam ni jaamu Yàlla nga, yar la ba teggin yi nga xamante ni diine moom lay laaj nga mën ci taxaw, yar la ba nga dëppoo ak li nga xamante ni moom lay fi yonente bi bàyyi. Kooku cheikhul murshid la. Ñetteel bi nekk, Yàlla may ko mu nekk cheikhul murabbi. Yàlla waxoon naa sànq, Yàlla may ko mbootu salaatul fatiha mu baaxee ci waa dëkk bi. Folu fii xale boo taseel ñaare yor na kurus te mu ngi jàng salaatul fatiha, te xam na salaatul fatiha lan lay tekki. Ndax di jàng dara te xamoo li muy tekki mooy li xadis bi di wax ni rek: man taabada ala Jahlin walaw taqatta'at abdaanuhu iraban iraban lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Kon booy jaamu Yàlla boo xamul, loo ci sonn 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 sonn, loo góorgóorlu góorlu góorgóorlu te xamoo ki ngay jaamu kan la, loolu dalay gën a soriloo Yàlla rekk, waaye du la yóbbu ci Yàlla. Kon Cheikh Abdoulaye Cissé mooy kooku. Te li yonent bi waxoon ni man sabatat wilayatuhu wajabat taadimuhu. Kon am na wilaya bu sax, ndax defar na, defaru na, defar na ay nit, ba defar na ay nit ñuy defar nit, te defar nit moo gën dem màkk. Defar na xelu nit ñi ba nit ñi xam lan mooy diine, defar ruu nit ñi ba nit ñi mën a juboo ak seen borom. Kooku mooy Cheikh Abdoulaye Cissé. Waxtaan bi dañu ni wàllu tasawuf la ñuy waxtaane tey, ndax dafa am question boo xam ni toujours ñu ngi koy posé. Am nañu ci d'accordul ni tasawuf lu ñu sos la ca ginnaaw diine. Ndax tasawuf am na walla tasawuf amul? Mu am na ñoo xamante ni Yàlla def na ci ñoom seen wàllu njàngin, mënuñu nangul ni lislaam tasawuf mu ngi ci biir. Thème bi defe naa foofu lañ koy orienté. Tasawuf, bu ma doon wax taarifu tasawuf, mooy imtisaalul maamuraat wa tarkul munhiyaat. Tasawuf li muy jàngal doomu aadama mooy lépp lu la Yàlla sant nga def ko, lépp lu la Yàlla tere nga bàyyi ko. Ndax boo demee ci Alquran, dafa am lu ñuy wax ay wujoobaat, mu am ay faraid. Farata mooy lan? Mooy Yàlla moo ni na nga seede ni Yàlla mooy borom, nga seede ni yonent bi jaamu Yàlla la, nga taxawal julli juróom, nga woor weeru koor, nga aji Màkka, nga génne azaka. Loolu defe naa mooy ponki diine, te loolu mooy sharia. Waaye nekk mu am ay wujobaat. Wujobaat yi ñooy yan? Alquran bu ngeen ko jàngee di ngeen gis Yàlla di wax ni fastaxfiru rabbakum. Farata la wala waajib la? Lu ñu santaane la. Boo ko defulee bàyyi nga waajib. Boo demee ci suratul Ahzab, Yàlla wax na ni inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Kon julli leen ci yonent bi, loolu waajib la, ndax santaane Yàlla la. Yàlla tamit waxaat na ci Alquran fazkurullaha zikran kasiran, Na ngeen may tudd lu bari. Kon loolu waajib la. Kon ki ko bàyyi matalul. Boo jullee julli juróom, aji Màkk, def yi ci war yépp, nga bàyyi jéggalu Yàlla, nga bàyyi julli yonent bi, nga bàyyi julli tasbiih ak sàbbal Yàlla, bàyyi nga waajibi, ndax yooyu yëpp Alquran de ko santaane. Ndax jullit bi nan lay xamee ni fi mu taxaw? Boo xoolee ci Alquran, am na fu ñuy wooyee jullit bi ñu ni ko al muslim, am na fu ñu koy wooyee al mu'min, am na fu ñu koy wooyee al muhsin. Mu nekk ñett. Al mu'min, al muslim, Yàlla bu ne yaa ayyuhal lazina, yaa ayyuhal muslimun, yéen ñi gëm Yàlla. Kan moo gëm Yàlla? Loolu moo tax dañu xaaj diine def ko al islaam, al iman, al ihsaan. Islaam boo ci tolloo ñu ngi lay wooyee al muslim. Lan mooy islaam? Islaam mooy ngay julli, ngay woor, nga aji Màkka, boo amee nga génnee asaka. Loolu mooy al islaam. Te loolu boo xoolee ki koy def, Yàlla dafa am fu mu ko tënk. Tënk bi ko Yàlla tënk ni loolu boo ko defee ma fay la, boo ko defulee ma mbugal la. Lislaam boobu boo ci nekkee yow jullit bi ngay jaamu Yàlla, dangay fexe ba nga mëtal julli juróom, nga mëtal saa yoo amee ci sa alal nga génnee ci dimbali ñu ñàkk, nga fexe ba weeru koor bu jotee amoo benn ngànt nga woor ko na mu gëne. Boo amee alal nga mën a dem mag, nga dem mag. Waaye dafa mel ni juróom yépp am na ñoo xam ni mënuñu ko matal. Ku amul alal ndax dina dem màkk? Ku amul alal, est-ce que mën na génne asaka? Kon yooyu dafa mel ni ay njariñ yu bari moo ne ci biir, te am na ñoo xamante ni duñu jotee pour mën koo def. Loolu la ñuy wax sharia. Sharia nekk boo ko jëfandikoo ba nga sax ci, daf lay yóbbu ci beneen xadara bu ñuy wax xadratul imaan. Xadara imaan nekk foofu al mu'min moo tax Alquran di wax yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla. Lan mooy imaan? Dañ ne imaan mooy nga gëm Yàlla, gëm ay malakam, gëm téereem yi, gëm bis àllaaxi, bis pénc, nga gëm dogalu Yàlla. Loolu mooy imaan. Sharia boo xoolee yaram, jëmm moo koy jëfandik, moo koy def. Ndax julli ay xarakaat la, dem màkk ay xarakaat la, génne azaka action la booy def ci sa biir xol, nga jël li nga am nga joxe ko. Waaye tamit woor weeru koor, xiifal sa bopp. Waaye boo ñëwee ci imaan, boo xoolee imaan xol moo koy def, ndax yëg-yëg la bu nit ki di am ci diggante mook boromam. Yëg-yëg boobu nekk da koy yóbbu ba lépp loo xam ni borom bi bind na ko rekk mu d'accord ci. Waaye gëm malaaka yi, téere yi, gëm yowmal qiyaam, gëm dogal bu Yàlla dogal ci yow, bu neexee ak bu naqadee.
Foofu nekk la nit ñi di jëlee li ñuy wax tariq. Moo tax ñu ni al islaam taxawaayam mooy sharia, waaye al iman taxawaayam mooy a tariqa. Tariqa boobu nekk tasawuf, foofu la juddoo. Ndax am na wala amul, wala ndax dañu ko sos ci ginnaaw yonent bi? Tasawuf, yonent Yàlla bi ñuy wax Aadama moo ko njëkk a def. Ndax Aadama, keroog bi ko Yàlla di wàccee, dafa waxoon ak malaaka ya, mu ni leen: "Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan", dinaa wàccee ci kaw suuf ku may wuutu, dinaa wàcce jëmm joo xamante ni moo may wuutu ci kaw suuf. Jëmm ji nekk, bi ñu koy wàccee, bi ñu ko tabaxee, mu tudd Aadama. Aadama, boo xoolee, dund na ci àjjana 1000 at balaa ko Yàlla génnee ci àddina. Yàlla bi mu ko wàccee daaru duniya, Aadama boobu mu boole ko benn soxna suñuy wax Hawa. Mook sa Hawa, Yàlla boole na leen ñu am 40 biir boo xamante ni Aadama Awa ëmb na 40 yoon, ñépp muy góor ak jigéen lay am. Ba mu am na benn ëmb boo xam ni kenn rek la indi, mooy Siise. Aadama nekk ay doomam yooyu yépp dañu génn àddina ba mu des ñett: kenn ki di Saam, kenn ki di Xaam, kenn ki di Yaafis. Saam boobu moom la ñuy wax ni moo jur arab yi, mooy maamu arab yi. Xaam mooy sunu maam, mooy ajam yi. Ajam yi, Xaam mooy seen maam. Yaafis nekk moom la ñuy wax mooy maamu turki yi ak romain yi ak groupe bi ñuy wooyee Yaajooju ak Maajooju. Ñooñu ñooy doomu Aadama. Aadama nekk, bu ñu delluwaatee ci Aadama, ci xikma Aadama la ñuy dellu. Lan moo waral Aadama? Aadama, boo ko defee chiffre tey, adat bi mu ngi lay jox 45. Kon taxawaayu nit mooy taxawee, mooy wane Aadama. Jëmm joo gis rek nga taxaw, Aadama nga taxawee. Ci biir Aadama 45 boobu, Yàlla génnee ci Hawa. Hawa, boo ko doon calculer, da lay jox 15. Chiffre bi 15 moo loolu moo représenté jigéen. Aadama, lu tax ma ni moo njëkk a def tasawuf? Ndax yonent yi jëkk yi daawuñu woon def, amuñu woon sharia. Ñoom nan lañ doon jaamoo Yàlla? Bu circonstance conjoncturelle bu amee rek, Yàlla wàccee benn atte. Am na lu xew, Yàlla wàcce benn atte, yonent bi ne nii ak nii ak nii la ñuy def. Nit ñi doon dundek yonent bi noonu. Yonent yooyu nekk, seen façon jaamu Yàlla moo nekkoon ay sàbbal Yàlla, ay ñaan ak sàbbal ak ay tudd Yàlla. Yonent yi jëkk yi noonu lañ doon jaamoo Yàlla. Moo tax Aadama nekk xalifa, ndax dafa am wiraasa boo xam ne moom la Aadama am. Keroog Yàlla bi mu génnee xaqiqatu muhammadiya, mu créé jëmmu Aadama, xaqiqatu muhammadiya bi dañ koo dugal ci biir Aadama. Loolu moo tax Aadama nekk nabiyu, nekk xalifa. Xalifa bi mooy ilmu tasawuf bi Yàlla def ci moom. Nabiyu bi mooy ilmu shar'iya bi nga xam ni moom la Yàlla def ci moom. Lu tax? Parce que Aadama la, jëmm la ak ruu.
Ñun ñii ñépp koo ci gis jëmm la ak ruu. Jëmm ji dafa war a jaamu Yàlla, la ko Yàlla sant mu def ko, waaye ruuba tamit dafa war a jaamu Yàlla, la Yàlla bëgg mu def ko. Ndax Aadama ñu ngi ko bindee woon ci ban, Yàlla roof ci ruu. Ruu bi nekk mu ngi jógee ci Yàlla. Moo tax bu ñu ne yasalunaka ani ruux, quli ruux min amrillah. Jëmm ji nekk Yàlla mu ngi ko jëlee ci ban bii, suuf. Jëmm jooju Yàlla sant ko pour mu jaamu ko. Jaamu boobu nekk moo indi chariya bi nga xamante ni ci lay jaamoo, muñ la jullil, wooral. Booy xiif lan mooy metti? Du ci yaram, biir bi. Biir bi fan la bokk? Ci jëmm ji la bokk. Booy julli ay xarakaat la, yaram bi mooy jëm topp Yàlla, ay kabaar, ay sujoodaat, loolu ngay def, loolu mooy julli gi. Waaye nekk jaamu Yàlla boobu rekk boo ko defee ndax doy na? Ruu bi kañ lay jaamu Yàlla? Moo tax ruu bi dafay def li ñuy wax tasawuf. Lan mooy tasawuf? Mooy meloo ci melukaanu Yàlla yi. Moo taxoon Yàlla ni Aadama wa allamnaahu wa allama Aadama al asmaa kullaha. Yàlla man maa jox Aadama secret turu Yàlla yépp. Boo demee ci mufassiroon yi dañ naan ay kuddu, ay bool, ay plat. Est-ce que jamonoy Aadama ay kuddu ak ay pool, ay bool, est-ce que yooyu xewoon na? Dañu ko waxee noonu, waaye dëgg-dëgg bi mooy Yàlla moo jàngal Aadama asmaullahi husna, te malaayika yi xamuñu yooyu. Malaaka boo gis benn turu Yàlla rekk la am te ci lay liggéey. Déggee da nga ni Aadama sayxu mu rabbi la woon, sëriñ la woon, maanaam da doon tëbbaate, da doon sol ruuy jaamu Yàlla yi. Bi ñu jógee ci Aadama mu wàccaat ci nabiyullah Daawud. Dafa na Alquran moo wax ni yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkam bayna naas bil xaq. Daawuda boobu nan la def ba mu jot xilaafa gi? Daawuda nekk na yonente tamit, nekkaat xalifa. Daawuda nan la def ba jot xalifa Yàlla bi? Xam nga Alquran dafa mën a junju, boo nekkul ku mën a làqar ci doo jot ci njariñu Alquran. Daawuda, histoire bi dañu ni Daawuda dafa amoon 90 jabar ak 9. 90 jabar ak 9 yi, Daawuda gis beneen jigéen, waaye jigéen ba Yàlla def mbaax ci moom boo xamante ni Daawuda bi mu ko gisee ñu ni Daawuda ne ndaw sii daal du ma tàqali kook moom mukk, il faut ma jot ko. Mu laajte ñu ne ko ndaw si kat daa am jëkkër. Daawuda xool xool xool, xamul nu muy def, mu def pexe, mu ni kon am na guerre boo xamante ni day xew. Guerre boobu bu ñu fay dem, mu laajte jëkkëru ndaw sa, te jëkkëru ndaw sa moom tey dañ naan kon yambar la, nit la koo xamante ni amul solo. Daawuda jël jëkkër ndaw sa jiital ko ci armée ba, mu ni ko kaay dem guerre yi pour yoon bi gën a gaaw ci moom. Jëkkër ndaw sa bi mu demee ci guerre ba bokk na ci ñi njëkk rey boppam foofu. Ca ngoon sa bi ñu ñibbisee, ndaw sa xool gisatul jëkkër ja, xol bi jeex, ndeysaan mu bëgg a jooy. Daawuda mu ne ko déedéet, dalal, yow am nga borom ba pare. Noonu la ko mag ñi di kàlle. Waaye histoire bi muy ñëw dafa ni Daawuda keroog bi mu jotee ndaw saws, te Daawuda ku nekk xam na ni buur la woon, borom pale la woon, moom ku amoon alal la.
Jot ci moom yombul woon. Daawuda dafa nekk ci biir néegam ba ñaari nit fekk ko fa, ubbi bunt ba fekk ko fa. Te néegu biir la, mu jaaxal Daawuda lool. Waaw, ñii nan lañu def ba ñu dugg fii? Ñu ne ko: dalal yaa Daawud, ñun ñaar ñii de dañ doon xëccoo dara. Kii daa am 90, man dama am 99 xar. Mu ne ko kon imaam Abdou mi daa am 90 xar ak juróom ñeent. Imaam Malik mi am benn xar rek. Imaam Abdou Cissé ne imaam Malik: jox ma sa benn xar mi waay, ma mëtal sama 100. Ñun ñaar ñi dañu bëgg nga àtte ñu, ñun ñaar kan moo tooñ? Daawuda mu ne ko: ah, yow Abdou Cissé, yow yaa tooñ. Yow am nga 100, yow am nga 99, kii am benn rek, nga bëgg a jël bennam ba, kon yaa tooñ. Te fàtti na ni moom amoon na 90 jabar ak juróom-ñeent, waaja benn la amoon rek, fexe na ba jël ko. Mu xool, xool, xool ba yàgga, mooy sujoodu Daawuda boobu ngeen déggoon. Mu ne: ah, ñii kat dafa mel ni Yàlla man lay xisaab nii di. Man mii kat maa am 99 jabar, kii benn rek la am, te fexe naa ba laqar ci bosam ba jël ko. Ci la Daawuda sëggee sujoot. Bi mu sujootee, Yàlla ne ko: yaa Daawud, mu ne ko: jógal, yëkkatikul sa bopp. Xanaa xamoo ni tey bi nga jotee ndaw soosu, keroog nga nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Kon Daawuda bu jotul woon ndaw soosu, du nekk xalifa Yàlla. Wala loolu mooy lan? Loolu mel ni lépp, loolu mooy lan? Est-ce que ay xar la? Est-ce que ay jigéen la? Yàlla dafa bëggoon jàngale ni Daawuda 90 tur ak juróom-ñeent ya mu jàngaloon Aadama moo wàccaat ci yonent Yàlla Daawud. Keroog bi Daawuda jotee sirru boobu, keroog la nekk xalifatullah, parce que Yàlla ne am naa 90 tur ak benn, mu des benn, ku ko xam dugg àjjana. Mooy xar moomu desoon, mooy ndaw soosu manqué woon Daawuda. Loolu nekk ñun ñépp war nañ ko wuti. Ñi fi toog ñépp soxla nañu tur boobu, parce que nit Yàlla daf la sas, danga ko war a xam. Hadisul qudsi li mu wax: taarifuni qabla an taabuduni. Jaamu, xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Yàlla waxul taallamooni, jàng leen ma, xam leen ma la wax. Kon Yàlla boo ko xamul, noo koy jaamoo? Da ngay jaamu Yàlla ci làmbatu. Daawuda nekk keroog bi mu jotee xilaafa googu ni la Daawuda nekkee jotee xutbaaniya ba ñu joxoon Aadama alayhi salaam. Loolu nekk sirru cheikh murabbi la. Nit koo xamante ni war ngaa mën a jële ruu nit ñi yóbbu leen ci Yàlla, da ngay am secret boobu. Mën naa xóot, gën a xóot noonu, waaye ñu yemale ko foofu. Xilaafa googu ñuy dem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Kon Daawuda nan la doon jaamoo Yàlla? Ci tasawuf. Da doon màggal Yàlla, di sàbbal Yàlla. Ndax yonent yooyu yépp boo xoolee ci zikrullah rek lañ doon dundee. Xam nga yonent bi wax na ko, li ma doon wax man ak yonent yi ma jiitu yépp, li ñuy doon wax te mu am njariñ mu gën mooy laa ilaha illallah. Kon yonent yi jiitu yépp ndeke loolu lañ doon jaamoo Yàlla, wéetal Yàlla.
Ci sifaatam, wéetal Yàlla ci ay turam, wéetal Yàlla ci melukaanam. Loolu rek mooy seen façon jaamu Yàlla woon. Bi mu yeggee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku nekk Yàlla mu ne ko: yow yaay tëj xatmul wilaaya bi, yow yaay tëj xatmu nubuwa bi. Yonent bi nekk am, xam nga yonent bi kenn tuddalu ko ni yow xalifa Yàlla nga, ndax yonent bi dafa am leneen lu mu yore loo xamante ni mu ëpp loolu doole. Dafa nekk xaatimul anbiya, nekk xaatimul rusul. Ca biir xaatimul anbiya ak xaatimul rusul, foofu da ci am xutbaaniya boo xam ni xalifa la, waaye dafa am kuñ ko dénk, mooy Fatima. Boo gisee yonent bi, doom yi mu am yépp, Yàlla def leen teel a jële fii, kenn rek la gar, muy Fatima. Yonent bi, bi mu tëjee nubuwa, dafa naa keroog bi mu ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Keroog mbir yi keroog la jeex. Moo tax ñu ne yonent bi, bi mu matalee, dafa bàyyi fii loo xamante ni li ñuy wax ilmu sharia, ñu tuddee ko sunna. Loolu muy julli. Xam nga am na ñuy wax ni yonent bi keroog bi mu demee mag, bi mu demee ca asamaan, Yàlla da koo jox julli. Man de gisuma ko ci Alxuraan, ndax keroog bi mu yéege bi leneen la, waaye jox bi ko Yàlla jox julli ak i woor, aji màkk, génne azaka, loolu Yàlla dafa bëggoon recadrer lan mooy jaamu sharia, ndax yonente dootul ñëwati. Moo tax te il faut texte boo xam ne dafiy des pour nit ñi mën a tegu ci kaw texte boobu. Loolu moo tax ñu wàccee sharia, loolu moo tax ñu wàccee ay julli. Ñu ni léegi na ngay taxaw, ngay kàbbaar, di rukkoo, di sujóot, na ngay woor weeru koor, na ngay aji màkk, na ngay joxe azaka, parce que loolu ngay def, boo ko defee da ngay dëppoo ak mission anbiya yi. Li yonent yi doon def, foofu lañ koy def, parce que jëmm ji mooy taxaw léegi, te jëmm ji mission yonent ñëwatul. Kon boo defee li yonent bi, boo defee sharia rek, lépp lu yonent bi waxoon wala li yonent yi waxoon, yaa ngi koy def. Mu des nag benn boo xamante ni dafa làqu, mooy tasawuf bi. Am nañu ñu bari foog ne yonent bi deful tasawuf. Ankay, waaw. Boo demee ci suratul Fath, keroog bi gaay di jaayanteeg yonent bi, inna allazina yubayi'unaka, lan moo ko waral? Ña ñëwoon di jaayanteeg yonent bi, lan moo ko waral? Lan lañ doon jël? Te pourtant booba sharia ñëw na, lépp ñëw na, waaye gaa yi ñëw tàllal loxo ñu jaayanteeg yonent bi, am na leneen lu ñu doon jël. Yonent bi avant muy dem waxoon na ni ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Foofu nekk tariixa foofu la gën a fëse. Madinatul ilmi wa aliyun baabuha, bi muy dem nee naa leen xutbaaniya bi ñu jëlee woon ci Aadama, jëlee ko Daawuda, yonent bi mu ngi ko déposé woon ci Fatima. Umar may na yonent bi soxna mu tudd Hafsa. Abubakar may na yonent bi soxna mu tudd Aïcha. Yonent bi may na doomam Usmaan. Abo Umar bëggoon na Aïcha, yonent bi ne ko déedéet, bàyyil ma jël ko.
Abubakar bëggoon na Hafsa, yonent bi ne ko déedéet, bàyyil ma jël ko. Kon dañ na waaw, yonent bi nu mu mel nii, ku saxaaba mi bëgg rek mu jël. Mu ne leen dafa am lu ma leen di defal. Mu jël Aïcha doomu Abubakar, mu jël ko parce que dafa am wiraasa ar-ruhiya boo xamante ne mu ngi ci yonent bi. Loolu deret la, kenn du ko jàng. Mu bëggoon nekk Abubakar am wiraasa boobu, mu ne ko bu ma jëlee sa doom, sa deret, sama deret dem ci sa xeet. Mu jël doomu Umar, mu ni la ma Yàlla baaxee, bu ma jëlee sa doom, loolu dina dem ci xeetu Umar. Mu jël doomam may ko Usmaan pour wiraasa yonent bi mën a tam dem ci deretam, mën a dem ci Usmaan, famille Usmaan. Te Usmaan, xam ngeen, mu ngi bokkoon ci Banu Abdu Shams, dafa naa foo la bokk, ndax moo fi tegoon Muawiya. Léegi mu des kenn, muy Aliyu, te yonent bi benn doom rek la am, Aliyu. Jibril, ñu ne ko waaw, lu tax Aliyu, sa xarit yii yépp may nañ la soxna te mayoo leen? Mun leen parce que Aliyu, Jibril jóge na ci asamaan, nee na ma jox nañ ko, may nañ ko Fatima ci asamaan ba pare, ba malaaka yi célébré nañu mariage boobu, te Fatima bëggul. Mu metti lool. Yonent bi nekkoon gaa yi ñaanal leen Aliyu. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ko parce que Aliyu mii la lay xew ci digganteem ak Fatima, bu ngeen ko xamoon, yéen ñépp di ngeen ci ñaan. Fatima bëggul, waaye ndon na yonent bi foofu la war a jaar. Ndon na ban ndon na la nekk? Moom lañ wax doon na ruuxiya. Loolu moo taxoon mu téye Fatima. Keroog bi Fatima nangoo, bég na ba ñu ne rey na gàtt. Keroog ñu jël Fatima jox ko Aliou, parce que nubuwa ba ñu tëjoon fële te yonente dootul ñëwati, waaye wiraasa bi dafa war a continuer, ñu koy silsila bi di dem, ñu wàccee ko ci Alioune directement. Loolu moo taxoon nee naa Cheikhu Ahmed Tijani ci silsila bi jógee ci Fatima, Hasan ak Huseynu la ko Yàlla, la ko yonent bi feeñoo, ndax Hasan mooy maamu Cheikh Ahmed Tijani, Huseynu mooy maamu Abdul Qadiri Jeylaani. Bi yonent bi demee nekk, lu tax tariqaam, xam nga Aadama waxoon naa leen tasawuf la doon jaame, tasawuf mooy ruuxu tariqa. Daawuda tasawuf la doon def, yóbbaale na yonent yépp ci biir, ndax yonent yi am na ñoo xam ne dañuy wax, am na ñoo xam ni dañuy toog benn place, duñu jëf, duñu wax, dañuy liggéey rek ci wàllu Yàlla, ndax pouvoir Yàlla bi noonu la mel. Bi mu yeggee nekk silsila bi, bi mu yeggee ci Cheikh Ahmed Tijani, ñu ni ko, mu ni gaay, man dey bépp waliyu bu fi nekkoon rek, sama maqaama bi mu ñëwee tëj naa wilaaya, kenn dootul amati wilaaya bi ma am. Moo tax ñu ni mooy xutbul maktuum. Avant moom amoon na boroom xam-xam yoo xam ni ci ilmu tasawuf la ñu génnee, ku mel ni Seydil Arab Alxaatimi. Moom sax mosoon na tëdd gis wilaaya bu mag buy daw, mu ni bina xatamallahul wilaaya. A wilaaya day gis naa ni man Sidi Arabil Xaatimi jeex na ci man lay la ko Yàlla dogal. Nee na mu tëdd, ñu won ko du yow de, kii xat kii la, kat miya la. Mu bëggoon xam lan mooy sirru kat miya, ñu ne ko kii mënoo xam mbóotam, ndax la ñu nëbboon ci yonente ba moom la ñu dëxëñ ci Cheikh Ahmed Tijani.
La ñu nëbboon ci yonent bi, mbootu nubuwa bi ak sirru wilaaya bi, moom la ñu daje yépp mu nekk katmul wilaaya. Cheikh loolu la téye. Te nekk ndax weddi mën na ci am. Cheikh dafa ni yonent bi moo ko jox directement salaatul fatihi, te mu ni salaatul fatiha mu ngi wàccee ci asamaan. Demal ci suratul Ahzab: inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Loolu alquran la. Yàlla ne man ak samay malaaka julli naa ci yonent bi. Nan la Yàlla julle? Ndax Yàlla day rukkoo? Ndax Yàlla dafa doon sujóot? Ndax daa demoon ci jàkk ji def comme ñun nu ñuy defee? Il faut que nañu lijjanti xam julli Yàlla lan lay tekki, lan mooy julli bi Yàlla julli woon ci yonent bi. Loolu moo tax nit di am tariqa, ndax nit boo amul tariqa mënoo xam Yàlla. Question bi dama ciy dem directement, dañu ni ndax Yàlla dañ koy xam? Tontu bi mooy waaw. Ndax Yàlla dañ koy gis? Tontu bi mooy waaw. Ndax dañuy yegg ci Yàlla? Tontu bi mooy waaw. Away nga ne allahu akbar, Yàlla de moo gën a rëy fii. Am leneen lu muur Yàlla ba mënatoo gis Yàlla. Kon kay loolu moo sut Yàlla. Yàlla ne maa gën a allahu akbar mooy lan? Yàlla rekk rëy, dara rëy lu dul Yàlla. Waa am leneen lu muur, mën a muur Yàlla ba sa bët yii mënatul gis Yàlla. Kon looloo gën a rëy Yàlla. Moo tax góor gu baax googu ñu doon tuddee Seydina Hajjang wax na ko sax ci Taysir, defe naa nuuniya: lawla sukunul alamina li gayrihi raawhu ayaana wal ilahu qaribu. Zajrul xulub, bu dul woon seen bët yi li mu tegu ci leneen, mu ni kon jàkk ngeen di xool ci Yàlla. Waaye rek am na lu muur seen bët ba mënatu leen gis, moo tax gisu leen loolu. Seydina Ali wax na ni, Seydina Ali wax na ni: raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu laa shakka shakka anta anta. Man gis naa Yàlla ci sama bëtu xol. Keroog bi ko yonent bi dëxëñee, dafa ne gis naa Yàlla ci sama bëtu xol, ma ni laa shakka, amul benn sikk, ki ma gis yow Yàlla yow la. Waaye nag ñu bëgg ñu rey rek, kenn mënul gis, kenn mënul xam, kenn mënul dara. Xam nga Yàlla ku mën xuloo la. Boo demee ci bi muy suratu naj mi, defe naa bi muy wax ni yonent bi dem na ba ca asamaan se, suma qaaba qawsayni fa aw adana fa awha ila rabbihi ma awha. Yonent bi foofu la ko Yàlla doon tarbiya, parce que Jibril dafa wàcc ci yonent bi 24 000 fois. 24 000 fois la Jibril wàcc ci yonent bi di indi ay mbóot yu jógee ci Yàlla di ko jox, ba mu des benn. Yonent yëpp du ñu 124 000, mu des benn. Léegi Jibril ñëw, mu ni ko Yàlla nee na dalay joxat leçon, waaye leçon bii yoon yow yaa koy fekk si. Loolu la Cheikh naan minal fammi ilal uzni. Maamu buuru Maroc dafa daje woon ak Cheikh, mu ni ko yow dégg naa ne da ngay wane Yàlla. Mu ni ko ndax danga ko weddi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko geestul jox ko loxo. Mu geestu, yonent bi jox ko loxo, mu daanu xëm. Mu ne danga kaa weddi. Kon Yàlla bu ne man Yàlla dama rëy, Te ñun mënuñu am fulla ak fayda fexe ba Yàlla boobu ba ñu réer, ñu ngi ci erreur. Tariqa dafa am fu mu jëme nit. Fi mu lay jëme du fenn lu dul xam Yàlla. Yàlla ni ñu koy jaamoo yépp, sharia jàngale na ko. Julli juróom, woor weeru koor, dem Màkka, loolu mat na, sharia mat na sëkk. Mu des nekk ruu bi nan lay jaamoo Yàlla, looloo des. Loolu nekk la ñuy wax ni bi izni seyxin. Moo tax Alquran di wax ni: yaa masara al insi wal jinni in istataatum an tanfazo min aqtaari samawati wal ard fanfazo wala tanfuzuna illa bi sultaan. Ndax buntu la boo xamante ni boo amul ku téye sa loxo doo fa dugg. Moo taxoon Cheikh bi mu gëlëmee, mu daje ay sëriñi sëriñ di wër Yàlla rek, ndax Yàlla rek ko xeeñ, di ko wër rek ba am ay sëriñi sëriñ. Bi mu nee ba sonn la ko yonent bi feeñu, mu ne ko: ana futruk jamia ma axasa wa ana murabbika wa anta ibni. Yow day maay sa sëriñ tey, maay ki la won Yàlla tey. Cheikh loolu rek la doon wut, loolu rek la doon wut, wutul leneen. Kon loolu rek am solo, te tariixa loolu rek lay jàngale. Waaye loolu tey jii ana ñun ci loolu? Lan moo tax ñuy topp sëriñ? Sëriñ bi dafay nekk ku xam Yàlla. Wax naa sànq ñetti grade war nga ko am. War nga nekk cheikhul muallim, nga nekk cheikhul murshid, nga nekk cheikhu murabbi. Sëñ Tuubaa sax dafa naa mu ngi koy woy ci xoqal bukaa: wa minhum murabbin wa muraqin bi xaalatin. Loolu moo tax nit ki di wuti sëriñ. Xam bi képp moo am njariñ. Seydil Hadji Malick, ñépp d'accord nañu ni ahlu tasawuf la. Cheikh Ibrahim Niass, ñépp d'accord nañu ahlu tasawuf la. Cheikh Omar Fouti, ñépp d'accord nañu ahlu tasawuf la. Waaw, buñ nee tasawuf amul solo, xoolal borom xam-xam yi gën a siiw ci àddina bi tey, tudd génnee ci Ibnu Arabi Alxaatimi, nga génnee ci Abdul Qadir Jaylaani, nga génnee ci Imam Ghazali. Imam Ghazali, universitaire yépp dañ ko nangul, ndax philosophe la boo xam ne hors pair. Ba tey jii université boo dugg ci monde bi ñu ngi jàngale téereem ndax xam-xamam, te suufi la woon. Kon ñi siiw tey yépp ba seen xam-xam des fii ba tey ñu di leen jël exemple ci ñoom. Jëlal Sénégal rek, li ci gën a gàtt, kan moo fi gën a siiw? Cheikh Omar Foutiyou. Cheikh Omar Foutiyou, xoolal li mu bind yépp, lan moo ko ko may? Tasawuf. Ngay jël Seydil Hadji Malick, pourtant am na ñu ko ëpp diplôme fuuf moom Seydil Hadji Malick. Am na ñoo xam ne ay docteur, ay doctorat la ñu am. Am ñoo xam ne dañoo agrégé ci langue arabe, waaye am maqaame bi mu am, fokk nga jaar fi mu jaar. Cheikh Ibrahim Niass musul dem université, dem na ba Caire ci biir université bi ñuy wax Al Azhar, nga xam ni xam-xam yépp fala faranklaayu dellu ginnaaw. Keroog bi fa Cheikh Ibrahim Niass yeggee, raisul Azhar da ko ni: tey yaay jiite jumaa ji. Keroog bi mu ne alhamdulillah, Égypte lépp, fépp fu nekk nit rek daw na wuti Azhar ba. Ñu ni kalaama biy wax du kalaama nit.
Kooku lan la? Ahlu tasawuf. Kon yow mi ne gisoo tasawuf njariñam, te maqaama du moroomu dara. Waaye gàmmu Tiwaawan bu jotee, ñëwal ba Tees nga baas foofu, nga ne damay woote sunna rek yem fa. Nga ne gaay kaay leen yem fii, yonent bi ak Yàlla rek laa leen di wax tey. Nga xool nan la la gaay yi def, dañ lay romb dem, ndax maqaama moo leen xëcc. Maqaama yemul ak dara, waaye li koy maye gaa yi mooy kurus. Ku topp sëriñ nekk, nga topp sëriñ 10 at, mënoo xam lan mooy salaatul fatiha, teg ko foofu nga wutik leneen, amu ko. Nit soxorewul noonu. Nga topp sëriñ 10 at, mënu laa jox salaatul fatiha, mënu la wax lan mooy laa ilaha illallah, teg ko fa nga wuti leneen, yaa ngi tard. Cheikh ñi mu àndaloon yépp xam. Alaaji Malik taaloon na fi ay daara, mu bàyyi leen fi. Daara lan la? Daara xam Yàlla képp la fi bàyyi woon. Cheikh Ibrahim Niass mu ngi liggéeyal Cheikh Ahmad Tidiane lu mu mën. Bu ñu naan loolu ay caaxaan la, dañu xamul moo tax. Alquran day misaal rek, waaye lépp xam Yàlla rek moo tax mu jóg. Kon góor gi, bu ñu ñëwee ci góor gi nga xam ni moo ñu fi indi tey jii nii, waxoon naa ci sama ubbete, kooku ahlu tasawuf la. Te ñun dëkk bii ñu nekk tey, ku fi nekk boroom xam-xam rek naw nga programme am wala ci programme am nga jàll. Boo jëloon 80% yi fay fii ci dëkk bi, ci programme am nga jàllee. Te seex rek lay noyyee. Te nekk li ñuy wut ci sëriñ yépp loolu dong la, amul leneen. Waaye bu ñu demee ba tey ñu jël taalibe yi, ba xam yóbbu leen ci tool dagan na. Da Alaaji Maalik bi ñu ko laajee, waaw, xale yi ngay bayloo lu tax? Mu ne ah, xanaa booba de ma ne Yàlla ñii kat ci sama daara la ñu génnee, maa leen doon jàngal. Kon nekkoon na seen seyxul muallim. Loolu jar na nit liggéeyal sëriñam. Waaye kaay defal ma rek te duma la defal. Ñu bari fii toog nañ fi tey jii, am nañu ay sëriñ, seen sëriñ at mu ne yaa ngi koy yóbbul te xamul foo ne, lijjantewu la sax. At mu ne bu amee soxlam nga taxaw ca. Kon lan moo war sa diggante mook sëriñ ba? Sëriñ ba yëg xool ndax lijjanti ndax sama taalibe yi fi ñëw kat mbaa jël nañu werd. Sëriñ loolu la war a njëkk lijjanti. Est-ce que ñu ngi werd salaatul faati? Est-ce que ñu ngi werd suba ak ngoon? Gannaaw loolu nekk la ca topp nekk, est-ce que sëriñ ya ñu ngi, parce que bis boo werde ba sa ruu set rek, la ca des Yàlla dafa am xet boo xamante ni moom lañ koy yëgee. Ku werda, werda bi nekk dëgg, nga daw ci at Yàlla xeeñu la, wutil beneen sëriñ, werda ba jàppul. Ku werda at dara xeeñu la, feebar nga walla jàllul. Gis nga Yaqooba ak doom ja, Yaqooba Yuusuf, keroog bi ñu koy libéré mu war a jógee Misra mu ñëw Kanaan, Yaqooba dafa naa yére la joxoon doom la joxoon Yuusuf, yére la, yërëm kese la joxoon mag ja, mu ne ko yóbbul ma sama pap. Mais papa ja nee na diggante Misra ak Kanaan fas mu ngi ko doon daw 18 fan. Papa ja ne keroog bi yére bi génnee biir Misra, keroog la yëg xetu Yuusufa, mu ni inni la ajidu riixa Yuusufa. Frère mi ñu ne ko yow papa, yow lan moo la jot?
Yuusufu bi mu dee ak léegi mët na 40 at ak tegaay. Yuusufu bi mu génnee àddina ak léegi, jërëjëf. Am na ay góoru Yàlla, waaye am na ay soxna yoo xam ni ay arifin billah lañu. Kon góor war na góor, war na ay jigéen. Te soxna yooyu ay góor lañu, la imaam wax. Waaw, soxna su taxaw yëkkati loxoom mu ni laa ilaha illallah mooy nangam, am na ci tànt bii, te loolu rekk ay dëgg. Kon ñépp nañu góorgóorlu xam, parce que damay wax ni bu may ànd ak nit xamoo, damay am mitit sama xol. Ñoo sañoon ñépp a xam, ndax loo yore danga ko yéene say mbokk, waaye bul nangu mukk génn àddina te amoo tariixa. Bu ko kenn def tariixa. Alaaji Malik doful de. Ku toll ni Alaaji Malik, la mu jàng ci arab yépp teg ko ci suuf, sukk ci suuf, di liggéey, di xayu xayum guddeeg bëccëg. Keroog biñ ko laajee ci salaat fatiha, mu ne bu ma wóoroon ni Yàlla nangul na ma benn per rek, xam naa ni àjjana laa jëm. Benn rek, Yàlla bu ma ko nanguloo, xam naa ni àjjana laa jëm. Kon kenn ku nekk fexeel am loolu. Kenn waxul ni kenn du am soppee, du am sëriñ, waaye na la woon na yëg fi nga ne. Waaye jamono ji am na li fi nekk, boo ko waxee sax dina blessé yenn xol yi, ndax léeg-léeg nit dem ci pas-pasam ak kilifam ba lu nekk dina ko nekk tuddee ndax rafetal. Waaye tamit, est-ce que sëriñ ba delloo na la njukkal ba? Sëriñ ba ñaanoo ko alal, ñaanoo ko dara, lan nga koy ñaan? Nooy jaamoo Yàlla rek, won ma ko, jàllale nag ma yegg la nga mus ma mus ko, lool rek la. Waaye nekk sa doom, sa doomi doom, sa doomaati doom, taalibe yi di dee ci àll bi rek, dañu dawa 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 mënu ci ñu daw. Taalibe bu feebaree mooy wuti ay ordonnance am, bu amee jafe-jafe këram, yoonu sëriñ ba neewu ca. Te lu xew rek nga ne ko indil ma nangam, nangam ne manqué na ren. Doo yëkkati benn mbóot teg ci loxoom, yaa ngi koy nax. Moom mu ngi def li ko war, waaye yow sëriñ bi defoo li la war. Alxuraan lan la wax? Wala yahuddu ala taamil miskini. Nan lañ koy firee? Kooku sëriñ bi la ñuy waxal. Wala yaxuddu, hey yow sëriñ bi, bul xañ taalibe bii la mu war a dundee. Lan la war a dundee? Yàlla. Am na ñu foog ni dañ koy firee rek bu ñu xañ miskin bi lu muy lekk. Déedéet, Alxuraan waxewul foofu. Dafa bëgg a wax ni ki ñëw ci yow wuti Yàlla te nga am Yàlla, ngal la bu ko xañ, bàyyi ko mu xam comme yow. Ñun nekk am nañu sens. Bu jëkkoon dañu toppoon ci ginnaaw tukulóor yi rek di daw. Ngeen baal ma àq nekk ci loolu. Waaw, ñoom kat ñoo nekkoon suñuy sëriñ te suñuy baay. Mës naa waxtaan ak góor gi jeen, ma ne ko yow day dem nga ba sonn nekk, waaye nekk mbaa gaa yaa ngi lay jox. Ah kay, dañ leen war a jox. Mag mu daw ci yow ba mënatul dox. Xoolal dernier jour am bi muy dem kër sëriñ ba keroog, Amadou mii moo ko yóbbu. Oto ba dafa tëdd ba yegg, te benn cause rekk fa yóbbu woon pour sax dimbali waa Fulum ci courant bii ñu soxla. Mu tëdd ci oto ba ba yegg, xool état bi mu nekkee woon. Dem mu ni sëriñ bi: yow rek gis la rek, ndax xam naa ne dootuma la gisati, ak tàggu la Ak nga dimbali ma biir Fulum, ndax wax dëgg Yàlla ñépp dañu am électricité ba mu des ñoom. Loolu rek ko yëkkati woon. Kon mag ñooñu daw nañu ba bëgg a dee. Kon nekk ñun nañ xam suñu bopp. Yàlla baaxee ñu nekk koo xamante ni mu ngi suñu biir, ay xale yu ndaw. Te mu am lu jafe. Alaaj Malik sampoon na fi 40 muqaddam. Doo xam ngeen kër Sëriñ Mbay Luxa fu mu ne? Sëñi fel. Alaaj Malik mu ngi ko sampoon Tëngéej, waaye ñun séeréer xam nga rek sunu mbir, mujjee naa delluwaat ba dëkkam, waaye nag kër ga fay na. Wala Alaaj Malik dem ba ñu tuddee la Mbay Luxa ndax dégg arab bi mu dégg arab. Samp samp yi nga déggoon yépp, Alaaj Malik sampoon na leen pour lan? Pour ñu taal taalibe yi, nañ leen defar, nañ leen jox Yàlla, nañ leen ko won, nañ leen jàppale ñu yéeg, ñuy dund li sëriñ bi di dund, di dund li Cheikh Ahmed Tidiane di dund. Loolu lañu soxla. Waaye may man sëñ bi ma nekk ci rek, aha, boo ñëwee ma taalal loxo yi, taalal sa loxo yi rek ma ëf nga dem. Ah, d'accord ma ci loolu. Sëriñ daal boo mënee da ngay wone, da ngay. Waaw, d'accord.
الشريعة والحقيقة إذا يهدي المريد لخالص الأديان. شام المقام وأمة العلماء بل تاج الأولى وقمر فلنا القمران هو ذل فضل واخر لمضلل لم يخف سالكها من الخيران وهو المريد وهو شهد المريد قبل الإله ذاك عثمان، ذاك عثمان الكريم
Jërëjëf, jërëjëf. Kon lool la wax ji mooy nañu dëggu, nañu jiima xam. Ñun waa Fulum ñu am sens lañu, waa Fulum ñu am sens lañu. Xoolal Yàlla baaxee sunu doom, jox ko tarixa Cheikh Ahmed Tijani, baaxee ko mu nekk muqaddamu Cheikh Ahmed Tijani, baaxee ko li gën a jafe ci tarixa Cheikh mooy buntu tarbiya, mu jël ko delloo ko ci sunu biir, ñu koy romb gauche ak droite, ñuy daw di dem, bëgg a nekk dee ci ñàkk xam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dañ ni jàngul woon, waaye laajte rek lay def. Lu mu bëgg a xam rek da koy laajte. Kon dañuy tënk liñ doon wax mooy, te ñu bëggoon mu nekk message bu ñu dégg, mooy tasawuf buñ doon wax ni ndax ci lislaam la wala nekkul ci lislaam. Gis-gisu xam-xam nangu na ni tasawuf mooy ibaadal anbiya yi, abi anbiya yi yépp ci tasawuf lañ doon jaamoo Yàlla. Ndax boo xoolee yonent yi jiitu yonent bi yépp, Yàlla tegalul leen sharia boo xam ni nit ñi ci la ñuy téye, mais def leen defal wàllu zikar, wàllu du'a rek la leen defaloon, ci lañu jaaroon. Boo ko jëlee ci Aadama ba nga yegg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tasawuf la. Ndax tasawuf mooy lan? Nga meloo ci melukaanu Yàlla yi, Nga jiima meloo ci melukaanu Yàlla yi. Bu dee baax nga baax, joxe nga joxe, yërmande nga am yërmande. Jikko yooyu lañuy wax mooy jikko Yàlla yi. Tasawuf rek mooy loolu. Nit ki day xeex ak ruwam pour ruu bi rek mën a adapté wu ci loolu. Ci loolu lay jigee boroomam. Moo tax am na sax hadisul qudsi buy wax ni: ma zaala al Abdu yataqarrabu minni bin nawafil hatta akunu rijluhu alladi yamsi bihi wa yaduhu alladi yabsutu bihi wa aynuhu alladi yara bi wa famuhu alladi yafuuh bi. Waaw, nit ki mën ngay nekk ci melukaanu ci sifaatu Yàlla yi, nga ciy xaatir, nga ciy liggéey, ngay gën a jëm a jege Yàlla. Da nga dem ba léeg-léeg ñu ni sax diw de nitu Yàlla la, dafa fekk nag diw koobu dafa jeex ci Yàlla. Lépp loo xam ni Yàlla moo koy defal doomu aadama rek, dafa mel ni dafa taxaw ci place boobu di ko def. Loolu mooy tasawuf. Kon noonu la silsila bi foofu la jaar ba yegg ci Seydina Muhammad. Nubuwa jeex, léegi wilaaya ubbeeku. Wilaaya nekk bi mu ubbeekoo, wax naa ko ci Xasan ak Xuseynu. Silsilal tamit tariixa bii ñu nekk ni tamit, li tax muy tariixa boo xamante ni tariixa bu tegu ci xam-xam la, ndax dafa am silsila boo xam ne mu ngi jóge ci yonent bi ba yegg ci boroomam. Ah, ki wax ni tamit mooy xatmul wilaaya, ndax mënees na ko weddi wala déet? Cheikh dafa naa lee mu def 1000 at ak tegaay. Ndax mënees na ko weddi wala déet? Ne woon na dañ ko karaamati salaatul fatih. Ñu ni ko mu ni wa qadamaya ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur. Ñu ni ko ku mel ni Abdul Qadir Jeylaani waxoon na ko. Ñu ni ko fii zamanihi. Si Abdul Qadir bi mu koy wax, nee na ci jamonoom la nekk waliyu boo xam ni tànkam ya tegu na ci loosu waliyu yépp. Waaye man Cheikh dama ni min ladun aadama ila nuf bi aadama déparé ba fi bufta di wëlee, man rek may nekk xatmul, may yore xatmul wilaaya. Waaye nag la mu wax, ndax mënees nañ ko weddi? Salaatu bi mu amoon day gisatuñu beneen ba tey. Dafa naa salaatul fatiha moo fi nekk, gisaguñu beneen ba tey. Yonent bi nekk amoon na karaama mooy alquran, moom mu am karaama muy salaatul fatiha. Ah, yaf lépp lu fi xew ci ginnaaw de, gisaguñu beneen salaatu boo xam ne remplacé na salaatul fatiha, gisaguñu ko. Kon li mu wax, dañuy jàpp ne loolu moo am. Kon ma mujjee ñëw ci résumé bi rek, ñëw ci li ñu fi indi tey. Sunu mbokk mi nga xam ni moo ñu moom lañu Yàlla boolee, Yàlla tam boole ko ci góoru Yàlla yooyu. Waxoon naa ko sànq, mu nekk muqaddamu cheikh, Yàlla may ko ci mu nekk ku ci tabe, ndax ña ko am yépp dañu diisal, waaye moom dafa yolomal ba xale bu ndaw sax bu taxawee ci kanam mu jox la ko, ndax yéena ñépp bu baax. Kon loolu nekk ñu sante ko Yàlla. Waxuñu ni nekk ñeneen ñi nekkuñ ci dara, waaye nekk dañu yéene rekk sunuy mbokk ñépp a xam. Ku mu neex nekk nga dem fu la neex nga wut ko, waaye nekk man dey seen mbokk ci biir Fulum, bu ma sañoon doomu Fulum yépp xam, bu ma sañoon doomu Fulum yépp jariñu, bu ma sañoon xam-xam buy génn doomu Fulum ñoo koy njëkk am. Moo tax tam bëgguma seetaan benn doomu Fulum boo xam ni ñu ni kii ëllëg nit ñaa ngi yaakaar àjjana te moom yaakaarul. Bu ñu sañoon ñun ñëpp ñuy bokk ñu dem duggandoo àjjana. Loolu rek lañ ci yéene, waaye xeebuñu kenn, xasuñu kenn, dañu bëgg rek ñépp baax. Tasawuf, yonente yépp ci saw tasawuf lañu jaamoo Yàlla, li commencé Aadama ba ci Seydina Muhammad. Loolu moo taxoon Aadama nekk xalifa, nekk nabiyu. Sirru xalifa Aadama tasawuf bi la, parce que wiraasa ruuxiya bi Foofu lañ ko falee xalifa. Si sirru xalifa Daawuda, la même chose, loolu fa la jaar. Bi mu ñëwee ba ci Seydina Muhammad nekk, bi xatmiya bi tëjee, bi ñu génnee buntu wilaaya, Yàlla jaarale ko ci Fatima, mu jaar ci Xasan ak Xuseynu, ba ci Seyd Cheikh Ahmed Tidiane jot ci silsila bi moo nekk noonu. Kon loolu tasawuf rek moo mën a joxe loolu. Te tasawuf ndax am na njariñ wala déet? Sénégal tey boo ko seetee, kilifa goo fi tudd tey ñu naw ko wala ñu xam ko, ñu ngi ko xamee ci tasawuf. Ba ci góor gi nga xam ni moo ñu fi tax a teew, muy nitu Yàlla boobu, muy cheikhu mu rabbi boobu, muy cheikhul muallim boobu, muy cheikhu mu raqi boobu. Te Yàlla baaxee ñu ko. Kon ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ñaanal ñépp jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla nañu Yàlla baaxe. Xër bi yépp na ñépp xam, xam bi rekk lañu bëgg, yéene ko ñépp nekk, ndax jafe woon nañu de. Cheikh Omar Foutiyou nee na ba muy jot ci Chérif Mouhamadul Ghali, def nag moom 3 at, lu ne defal na ko. Dañ la doon sonal balaa nga amoon loolu, danañ la sonal lool. Waaye léegi xoolal sunu sëriñ bi lim ñu defal. Nga ñëw tey 2 fan, 3 fan, xol ba ni mu baaxee, ni mu bëree yërmande, tey ak suba rek mu jox la ko. Doo def sa at mu won la ko. Ngeen bañ a fàtte tamit, waxoon naa ne ku werda at Yàlla xeeñu la, demal defaraat werda bi, werda bi am na damm-damm. Ku jël werda salaatu faati, nga werda lu mat at, yëgoo dara ci Yàlla, yëgoo dara ci sa bopp, werda bi nga jël war nañ ko seetaat, wala silsila bi nga ko jëlee danañu xoolaat la ci biir. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñu ngi jéggalu ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.